Dakar News 221, abonnez-vous.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi rafetlu àndin bi ak Dakar News 221. Xanaa di la wax nga abonné ci chaîne bi, activer li nga xam ne ni mooy cloche de notification bi. Bu ko defee bis bu nekk di ngeen mën a jot suñu ay xibaar, mu mën leen a jëriñ, ngeen mën a partager, commenter, wax ci li nga xam ne ni mooy seen xalaat. Mbokk yi, xibaar yi dañ koy doore ak tiis ak naxar bi nga xam ne ni moo dal waa écurie Balla Gaye ak waa Géejawaay. Kii ñu naan Akon, ñu gënoon ko xam ci écurie Balla Gaye, moom moo génn àdduna ginnaaw bi mu defee malaise. Mu doon mbir mu tiis, mbir mu metti, mbir moo xam ne ni dal na ci njabootam, dal ci waa xam ñi nga xam ne ni ñooy waa Géejawaay. Xanaa di ko jaale mbokkam yëpp, di ko jaale rawatina ñi nga xam ne ni ñooy waa écurie Balla Gaye ba ca Géejawaay. Xanaa di ñaan ña ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, dinañ leen toppal xibaar bi, luñ ci amaat lu yées rek dinañ leen ko dégtal fii ci Dakar News 221. Jërë ngeen jëf.
Dakar News 221, abonnez-vous.